Amul, loolu amul. Xam nga, tey jii dëkk bi ñun ñoo ko bokk. Su fekkee dañ ne man en tant que promoteur damaa ñëw liggéey loo xamante ni bii ñoom ñoo ko moom wala genre dañuy wax lu leen neex, c'est pas vrai, parce que tool bi ñoom moomuñu ko. Man mi di wax ak yéen moom moo ko. Man promoteur laa, teg si di président ASC bi. Man mi dox si mbiru ASC bi, di ci dem fu nekk, di lijjanti xaalis, di ci def, di jël sumay terrain yi bopp, suma alal di ci def. Yaa ngi comprendre? Di jël sumay alalu bopp di ci def, samay terrain laay jël di leen ko jox ñuy jaay, di def ci ASC bi pour mën a compétir. Kon yaakaar naa du ma xeex ASC bi ko xëy. Lii nag li xew ni maire, man maa defi démarche. Ñoom ñuy wax ñëpp, amul ku ci def démarche si nañ am terrain de football. Amul ku ci dem ci maire. Ku ci dem ci maire na wax ni dem naa ci maire, toog ak moom. Man maa dem ci maire, wax ak moom. Ba may dem ci maire aussi, taxu ma woon a jóg, dañ doon uti ndimbal pour compétir. Si lañ profité wax ko bi ñu amee. Non, attends, information mi ngi jàll à temps, parce que bureau bi laay informé. Man bureau bi laay informé pour mesure de sécurité. Damay informer en même temps chef du village, damay informer en même temps imam. Bis bu ñu toogee réunion nag, bis bu ñu toogee réunion, dañuy waxtaan ci loolu. Toog nañ réunion, waxtaan ci loolu buntu kër Badou Ndiaye. Mais dëkk bi dafa nekk dëkk boo xam boo ootee réunion, ñii ñooy ñëw, ñee duñ ñëw. Ñoom ñoo ñuy wax noonu, dañuy ootee réunion, duñ ñëw. Déedéet, loolu amul, loolu amul. Ñoom bu ñu waxee loolu dañuy sëb mag. Tey yow nooy doonee mag, doon kilifa ci dëkk, problème am sa dëkk te doo jóg yow, su fekkee dëgg moo la tax a jóg. Imaam nee naa la maa ko oo téléphone, wax ak moom ci lii, mais moom oowu ma. Chef du village maa ko oo téléphone, imam di moins, pardon, imam maa ko oo téléphone, jëlu ma. Chef du village maa ko oo téléphone, informé que ñu waxtaan ci lii, mais moom oowu ma. Avant te loolu, avant booy di ñëw ci man la, avant problème di am. Bi problème bi amee tamit, ñoom ñu déplacé wu ñëw fii wax ak man ci loolu. La ma leen tontu, ñoom dégg nañ ko, ñoom dégg nañ li ma leen wax. Te pétition bi, lotissement bi moo ko jiitu. Pétition bi man maa ko yóbbu. Fekk na ñu wax waxu lotissement bi ba ma jàllale information bi, ba waroon a commencer sax liggéey bi. Non, du manque de communication. Dafa am ñu taxaw ci suuf. Man ni ma ko gisee sax mooy maanaam en tant que Pape Diallo, doomu dëkk bi, xëy na la mu am ci quota ci mais ci site bi, loolu moo leen metti. Man loolu laa sentir. Li tax ma sentir loolu aussi mooy Ngaye Gueye ba ma woowee téléphone, ca loolu la njëkk a wax en tant que conseiller. Beneen bi ci des, imam nee naa la mosuma koo téléphone te jëluma, wala su ma jëlul dina ma, bu gisee appel en absence dina ma rappeler. Problème bi oo naa ko ci téléphone pour informer ko, te bi ma koy informer, dama ko doon informer juste rek que ni maire maye na tant de terrain ASC. Jëluma, oowuma. Ba fii may waxee oowuma. Chef du village oo naa ko, informer ko. Oo naa bureau bi réunion, wax leen ko. Joueurs yi ñoom ñëpp, ñoom jeunesse bi, convoqué naa leen fi ñoom ñëpp. Ñi fi ñëw matul 10 personnes. Ma informé leen. Kon information bi jàll na. Képp ku ci bëggul, képp ku amul information, parce que yaa ñëwul. Li ma man mooy oote. Mënu ma dem ci ñëpp, ku nekk ma fëgg sa buntu ne la nii ak nii. Oote réunion laa man, informé, loolu laa man te def naa ko. Merci beaucoup, jërëjëf.